Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Lu kenn xaarul woon moo am ca fële ca Assemblée nationale, ginnaaw bi nga xamante ne ñëpp dañoo toogoon di xaar kii di soxna Aminata Touré ngir mu jiit Assemblée nationale bi di nekk 14e législature. Ci la ñu découvrir benn tour bu bees tàq bu kenn xamul woon, Amadou Mame Diop lañ koy wax, ngir mu nekk président wu Assemblée nationale. Moom nag, njiitu réew mi Macky Sall moo ko proposé. Mu ngi nekk député depuis 2012. Mu quitté woon hémicycle bi, daal di dem SAPCO, nekk Société d'aménagement de la Petite Côte, nekkoon fa directeur général depuis avril 2022. Moom Amadou Mame Diop mi ngi juddu le 18 juillet 1965, jàngee fii ci biir réew mi, am bac D, nekk docteur en pharmacie. Am na sax pharmacie bu nekk ca Richard Toll. Mu nekkit maire Richard Toll depuis 2014. Mu gañewaat mairie bi ci élection yi ñu weesu. Amadou Mame Diop nekk koo xamante ne ku jege famille présidentielle bi la. Ginnaaw bi mu nekkee xaritu Mansour Faye, tuddee na Marème Faye Sall doom, moom it Mansour Faye tuddee na ko doom. Surprise 14e législature bi bokk na ci bi ci gën a mag, Amadou Mame Diop mi nga xam ne kenn xamu ko woon, lu bees tàq la ci biir législature bi.